Yeah. Nekkal si jàmm ma nigga. Lu ko mënul dinga oh. Nga bañ a fokkati sa bosu morom ma nigga. Bu la dara jommal ma nigga.
This is Majestic.
Jàmm rek ay dëgg ma nigga. Li ci ginnaaw jàmm day faat jëmm. Yeah, come on.
C9 Records.
Foog ma jàngale message la bu may jàllale. Gis naa ni yoon bi lépp dafa leer ni que xaaratuma dara lu may tardeel ci sama boor. Fi ma jóge dafa sori, xaar bu yàgg waratuma. Du ñëpp ñoo ngi taxaw rek di seetaan. Delloo naa sama yéene ci ñi ma bëgg, ñoo ma sonal, moo tax may def kem taan. Ragaluma dara, nekkoon naa nongo dara. Kon avenir bi fu mu nekk foog ma jëli ko. Man damay sango lëndëm lay raay rek di feeñ ci man. War a dem ci ay dëkk jëli lépp indi. Kon bul ma fàkkastal, bàyyi ma rek boy ma go. Ñaanal naa la ci sa yoon bu yàgg, bokkuñu fi ñu jëm. Damay jubal, dangay jàdd. Yow lan nga gis ci man ba mënoon ne sa bopp nii que man boo may dëkkaleeg sa bopp foog nga daw ba ngiro. Ay dëmm rek boy ñoo fi nekk, bëgg ma rek jiiro. Ñoom ñëpp contour man météwul maa leen mën. Maama nee na yoonu ndaw du gaaw. Man maa ngi defar sama life pour sama demain nice. Baleen rek ñi commentaire, man maa ngi duy samay post. Wax ji mënul si man dara.
Wax baaxul, jigul benn mbindeef ci kaw suuf. Li ko mooy li nga yor yëpp naga lay xuuf. Li ngay wax de ko xool balaa nga ko génne. Wax baaxul, wax day say maat, wax dafa yéeme.
Ñoom dañoo ne ci li ma weesu, man maa ngi xolli ne ci sama kanam, moo tax du ma geesu. Never barab dëgg di fay, booba maa ngi liggéey. Seen carrière dafa fay rek, moo tax ñoo ngi gën a géey. Rappeur bu fawewul boppam foog mu gis lu muy job. Man dama tee sama bopp, moo tax maa ngi coob. Ay millions yu gém bi waroon na fay ñu bari fii. May xosal sama bopp, moo tax maa ngi gën a brain. Rap dëgg day fay, moo tax ma ciy gën a dem. Tunguru ma benn DJ fi, MC yëpp a ŋaamu. Bu ñu di gas, ñeneen ñi ngi fexe nuñ la suulee. Nekkuma seen game. Ñoom ñëpp contour man météwul maa leen mën. Maama nee na yoonu ndaw du gaaw. Man maa ngi defar sama life pour sama demain nice. Baleen rek ñi commentaire, man maa ngi duy samay post. Wax ji mënul si man dara nigga, dara dara nigga.